Jiitu bi ngay feeñ di
ne jooy na ci saw
jafar nañu mandargaam
ya fay noor ya ak talba.
Mu ni dañoo réere Yàlla boo
ba dem sampa ya tuur ya.
Ku jaaxle du ñaan buur la
mi moom te dimba.
Lu dul fot mbindeefam Yàlla
di way ci tuur ya
di nëbbaat di sampa
ya ñuy woowe ay xamba.
Waaye nga ñëw Yàlla jox la ko.
Ma ca laa ilaaha illa
laahu nga toj
këram yàgg lu koy xamba.
Waaye sabab sax na ndax tey gaa
yi daan bañ si kër tey see ñi set ñooy ña koy woote ka wóoloo di kañ buur ba.
Gaa ñi jigéen ñaa ngi ànd ak góor.
Ñi di xañtu lislaam tey te yow yaay taxal leen yoon wa ngir sàmm dénkam ba.
Kon yéen fa yaa ahla laay sax
ci zikri laaye ñu gëm Yàlla gëm Baay Laay.
Moo di yaaram ba.
Kenn du mu fàtte kabir suñu góorgóorlu, Yàlla Yàlla dolli leeram. Sëñ Mor, gaa yu baax yi may déglu, genn góor la woon, fii la juddoo ci Yoff gi, ne ajibo daaya la yaa ma'sharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Fii la ko waxee. Bisu dimanche la, 9 heures, mu taxaw ci montagne. Ñu ni dof na, dof na, dof na, waaye ku mu sa wax baat bi ñu ne ko dof na. Xam ngeen li ci xew? Boo déglu imam Saxiir, limaamu bi mu nu wootee, bi mu wootee daf nu fekkoon ci lëndëm, génn ñu dugal ñu ci leer, fekkoon nu ci sikki sàkk, mu andil nu yaqin. La gën a yiim nag, ñun ñi dëkk Yoff, dëkk fii ci saw bi, xamoon nañ la xew ci gox bi. Lëndëmoon na kiis, ñu daan jaamu ay xërëm. Mbir nag boo ko fa jëlee, dañ fay teg dara. Limaamu nag bu fekkoon xërëm ya sempi, mën naa xeex ak ñoom ndax alali jàmbur lañ. Waaye limaamu dafa ñëw génne xërëm ya ca seeni xol. Ñoom ñooña nag ñoo dem génneel seeni bopp seeni xërëm. Moo tax mu ni nga ñëw Yàlla jox la mboo. Wa laa ilaha illallah. Njariñam sax xaju fi. Waaye imam Saxir nee na li gën a neex mu ni ko wax laa ilaha illallah dinay raxas ñeneen ci junni
ñaawteef ci màggu borom baat ba.
Moo tax
Wallaay, wallaay.
Sëñ Omar, moo tax ma ne jigéen ñi fu ma dajeek ñoom wax leen benn secret. Xam nga secret bi mooy lan? Ku bëgg xeesal te doo diw, waxal baat bi. Am déet? Noonu la. Ay nu mu tudd akañe du noonu, noonu tudd toog del. Ah, baba la nga moom naan toog del. Sëñ Mor.
Diw ba koy jël tarbiya ba. Ñoom nag seen bi xeet koo xam ne ci biir bi kenn du noy parce que ñoo wax. Waaye gars yi, kaay leen ma jox leen xeesal bi gën. Xam ngeen moom lan te wax laa ilaha illa
Dinay waral kanam mel ni weeru Laylatul Badri ngir tarba.
Wala déet? Ay deseen bi xeesal baa ko. Léegi nag gars yi, may leen ma ma woo ki mujj.